Amoo xam-xam ba noppi. Yow yaa si kan sax photo bi, yow yaa si kan, yow yaay ku ñuul wala ku xees bi?
Léegi Seydou Ousmane, Seydou Ousmane, maa ngi lay
Maa ci nit ki.
Yow billaay yaa xorom
léegi wax ñu àggale question yi ah. Léegi wax.
Non, yéen mënumaa pare si mënumaa sànq Ibra Faty Mohamed Bakam.
Sama sëriñ. Khalil Rahman, yow am Khalil Rahman, après yow am ngeen débat, Khalil Rahman.
Eh yow Nasir
Khalil Rahman, yow sa pare am ngeen débat si Khalil Rahman, yow sa pare am ngeen débat si alquran ak sunna, nga wax ma alquran lan la yonent wax si nangu jabaru jàmbur.
Léegi wax ñu àggale question yi, comme yow da ngay jàngale sunna. Léegi comme li nga wax ni nga ne Yàlla, maanaam nga wax aaya boo xam ne wasi'a kursiyyu samaawaati ak ni nga koy waxee sax, loolu su fekkee da nga cee jublu nii Yàlla mu ngi ci kaw, maanaam Yàlla mu ngi ci kaw arasham nga ci jublu daal, te Yàlla ci kaw arash bi la nekk. Léegi wax naka ngay déggee wa kaana arshuhu alal maa'i? Ndax Yàlla dafa nekkoon ci kaw ndox ba si yàgg tuxu dem ci kaw asamaan, wala aay boobu naka lañ koy déggee? Ndax dafa dëkkoon fenn ba si yàgg jékki-jékki tuxu déménager?
Non.
Nu ñuy déggee ay boobu?
Xam nga Loolu question boobu laa demoon posé Ibra Faty. Nee naa ko yéen nangu nga ni yàlla ci Yàlla Muhammad dem na jël julli ci kaw, te nangu nga ni Yàlla moo ko jox.
Yow li nga posé.
Léegi non, attends, yéen il faut maanaam problème yéen fi la nekkee yéen.
Yow li nga posé maam Non, li nga posé waa, xaaral xaaral, li nga posé maam Ibrahima Faty, loolu seen diggante la yéen ñaar. Léegi man question laa la posé, ñëw ma pour répondre ko moom question bi, dama la laaj.
Man nekk ma mufti Nasir.
Kaana arshuhu alal maa'i ñu koy def.
Loolu mufti Nasir ngeen koy def. 100 nit mën nañ ñëw toog mu tontu mu mufti Nasir yi ngeen di woo. Loolu ko laaj mu tontu yéen.
Mufti Nasir kay.
Kii Nasir heure yi tar na leneen li dul tontu ay question. Nasir liñ koy yem ci question.
Mufti Nasir.
Waa loolu doo mun nga ci tontu wala munoo ci tontu?
Yéegal Nasir succès nag mufti kay.
Non, yéen waa ahlu tasawuf, yéen bu ñu leen déggee dëgg moom, yéen dañuy mel yéen daal jàpp nañu yéen bu ñu toppee seen logique, maanaam Yàlla amul, parce que bañal ngeen ko lu mu saxal boppam. Waa kii ay kanati moom bañal ngeen ko lu mu saxal boppam, bañal ngeen ko bërëb, te bokk na sax nit gëm ni Yàllaa ngi ci kaw Mooy tax booy julli da ngay jël sa loxo tàllal ko ci kaw.
Fan la Yàlla nekk? Fan la Yàlla nekk? Fan la Yàlla nekk?
Allahu fi sama Fi sama.
Fan la Yàlla nekk? Fi samaay, d'accord. Léegi ci kaw arasham la nekk, n'est-ce pas?
Ci kaw arasam la nekk moom daal ba ñuy wax.
Voilà, léegi alquran, waa léegi alquran dafa ne wa kaana arshuhu alal maa'i, arashu Yàlla bi ci kaw ndox la nekkoon. Léegi Yàlla dafa nekkoon ci kaw ndox ba si yàgg tuxu dem kaw asamaan comme ni déménagement, wala loolu ñu koy dégg ay boobu?
Was, wàññil alxuraan boobu di daw ci suuf, son bi wàññi ko ñu mën la dégg. Ah.
Merci beaucoup, mun ko doon.
Ma bëggoon mi ngi déglu alquran.
Dafa foor wa is alquran fasma'u wa
Waaleykum salaam.
Sëñ bi.
Wash, doo ñëw ci question boo pare ah.
Eh, xaaral ma ñëw, sama ñaara jàng may woo si suuf, yow maa ngi ñëwaat léegi yéen.
Sëñ bi.
Ah, yaa ngi dem.
Waa ji na Yàlla mu ngi si kaw asamaan si, moom laa xamul fa la teg loolu quoi.
Ñoo dof rek waxa bi si ne Yàlla mu ngi ci kaw asamaan si.
Yow mbaa bokk si mbaa Bokk si ñoom rek.
Bi mu ñaan. Neen ndax yonente bi mu rañaanee ci kaw la demoon laylatul isra wal mi'raj, léegi loolu moom.
Waaw, mama kii borom panel bi ñooñu la bokk de, ci wahabis yi la bokk.
Ay.
Salaamaaleykum.
Fii kay léegi danga maa bëgg a dem boole ma ca ñoom Nasir, mufti Nasir, ay Nasir dañ ko wooye mufti Mouhamed Ba Nasir.
Yaay booy.
La yéen ñëpp.
Nuyu naa
Yaay booy, xam nga.
Waa Mamour, waa maa ngi.